Suñu mbokk internet yu Xibaar 221, nuyu nañ leen. Ci weer rek la tollu gannaaw ba ñu inauguré pont bu Kër Massar bi ak tey, chauffeur yi ak population tey la ñu gën a mën a jàmbat li nga xamante ni mooy circulation, embouteillage yi ñu fi daan gis. Li moo tax équipe bu 221 daal di déplacé wu ngir defal leen ci reportage ngir xool situation ne nu mu demee.
Waaw, bon, pont Kër Massar bi moom, li ma ci xam man ak ñi nga xam ne ñun ñi ngi nekk fii suba ngoon, guddeeg bëccëg, te d'ailleurs sax boo xoolee sa bopp di nga ko gis, mooy que xaalis bu ñu jël sànni ko rek par la fenêtre la tudd. Waxuma la sax am na benn njëriñ, 1% njëriñ sax amu ko. La preuve, tey boo xoolee pont bi konti xoolal, da nga gis oto sax bu romb bu yéeg si kaw pont bi, amul benn, zéro. Kon donc pont bi ban njëriñ la am? Zéro. Xaalis bu ñu jël des milliards sànni ko. Xam ñëpp xam nañ ne ki gën a tuuti sax doonu architecte doon dara, xam nañ ne pont bi sens bi nii la war a def dem na le, parce que gis nga circulation te lii nga gis nii tey dafa ndaw, circulation bi demagul fenn, mais bu si kanamee war a ñëw day demaat ba fële. Kon donc pont bi amul benn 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 impact ci suñ circulation Kër Massar. Te dañuy def dañ koy jiñ naan oto yi niñ taxawee, oto yi xoolal fii, da nga gis oto bu baare circulation war a dara lu baax. Gendarme yi dañuy nekk fële, dañuy véhiculer ba sonn. Pont bi moo xam tey la, moo xam suba, dinañ uti ay alternative, dindi ko, tegaat yeneen pont wala xoolaat beneen solution. Pour man solution bi lenn mun a nekk. Pont bi def nañ ko fi ba pare, coûté na ay milliards. Xam naa ne moom dindi ko di defaat, dindi waa dégage fii di kii, duñ ko def. Mais tey boo demoon fële ci entrée forêt bi, problème mooy fii da ngay xool destination yi, Jaxaay la, Tivaouane Peulh. Tey boo demee ba fële ci forêt ba, juste si rond point bi, am na tali rang-rang bu def nii jaar gauche, am beneen bu jaar droite. Pourquoi tali rang-rang boobu mënuñ fa def tali, ah, def fa ay lampe mu leer, ndax àll bi ñi jëm jama ja kii rek Jaxaay yëpp duñ ñëw ba fii, parce que ñoom ñoo ñëw ba fii war a tourner, duñ ñëw ba fii, foofu lañ koy daggee dem noonu si kaw. Ñu jëlaat beneen sens bi def ne ñi jëm Malika duñ ñëw ba fii. Su boobaa ñiy dem Tivaouane Peulh rek ñooy traversé. Déjà loolu rek la problème bi, te coûtewul dara par rapport ak pont bi. Kon donc déjà solution la. Mbedd yi yëpp, ah, gis naa fa gaa am na ay tali karo yu ñu fa def, mais anamu marché kii ba dañ koy commencé. Waaye problème tey depuis Jaxaay, déviation Jaxaay bi mënoon nañ ko continuer. Bi ñuy defar pont bi defar nañ fa déviation, mais eggul. Pourquoi mënuñ defar kii boobu? Du boobaa dina gën a wàññeeku. Solution yi am na fi te soxlawul jàng pour xam ko, dégg nga. Ñoom ñoo amul volonté defar, war a boog xëy na volonté leneen lañ am. Ku si ne xëy na yaa ngi am looy ut si marché bi wala da nga kii di kii, waaye xam nga ne lii, ku xam ne lii xam ne lii weesuwul jeter de l'argent par la fenêtre. Donc nag ñoom bu ñu amee volonté defar, mënuñ rattraper pont bi, parce que mënuñ jël pont bi de tourné waat ko, parce que mooy da ngay détruire pont bi carrément, dédommagé waat ñii ñëpp, jële leen fa, jële fa église ba. Parce que dégg naa sax ñu ne problème bi mooy station bi ak église ba moo tax defewuñ ko sens bi, parce que sens initial bi nii la woon. Donc mais mun nañ ko rattraper depuis fële avant kii bi si forêt ba, comme li ma la wax, génnee fa ay tali mu dem rejoindre ne ñu jëm Jaxaay, jëm côté boobu yëpp di fa jaar directement. Ñu jël nii ñu jëm Malika ak yooyu tamit jaar ne su ko defee ñu dugg Kër Massar nii rek dem yëmba ñoo fi am soxla. Déjà loolu rek boobaa embouteillage dootoo ko fi gisati.
Amul avantage de.
Kon gisoo leen ci seen bopp?
Déedéet.
Ndax la?
Parce que tey boo génnee péage bi léegi, boo jëlee péage léegi la moo tax nga jël péage? Péage bi la moo tax nga jël ko? Parce que boo ko jëlee da ngay bëgg gaaw yegg fi nga jëm. Mais léegi boo waree dem Tivaouane Peulh di nga def 4 heures de temps ci yoon bi. Ok, baax, damay dem léegi, damay dem. Gis nga li moo tax mënuñu fi nekk, parce que embouteillage bi di am nii moo tax duñ bàyyi kenn mu taxaw. Alors que pont bi nii la waroon def, ñii di yóbbu ko sens interdit, loolu baaxul. C'était pont bi bu ñu ko defoon kii nga mel ni ko jëm Tivaouane Peulh moo gën a avantage fuuf ka nga jaari Jaxaay, parce que ay Jaxaay ñi fay dem du bëri. Lu tax nga jël péage? Mais boo jëlee péage automatiquement deux voies la waroon nekk, nga xam da nga ñëw rek yéeg pont bi wàcc dem sa yoon. Mais léegi da ngay mujjee jaar ci embouteillage bi njëkkoon ki bi fi njëkkoon nekk moo fi amaat ba tey, parce que embouteillage boo demee ba 20 heures dootoo fi mën dugg. Embouteillage day commencé ci buntu ñaay bi lay commencé ba biir Kër Massar. Léegi ñun léegi loolu ban avantage la ñu amal? Pont bi kay bu ñu ko defoon beneen sens bi mooy nga jógee péage automatiquement yéeg wàcc dem sa yoon, moo ëppoon avantage ki nga def ko yoonu Jaxaay bi. Parce que boo ko defoon yoonu Kër Massar bi du am kenn ku wax. Mais xoolal tey maquette bi mu ngi fii, oto yi war a tourner léegi fu ñuy jëm ñun? Amatul solution li lu jël ay alkaati teg ko fi. Xoolal tey ñi war a jéggi si yoon wu ñu war passage bi duñ fa jéggee. Fi oto yi di jaar fa la ñuy jéggee, parce que nit ñi dañoo bari. Mais amul sens, rond-point bi fi nekkoon ak bii daanaka benn la rek, loolu kese la.
Ñoo ko seetaanandoo, xataay bi am ñu naan dafa yokku, amit ñoo xamante ni nee nañ pont bi fa mu waroon nekk la fa nekkul, ak lépp lu ci mën di amee rek ñu yaakaar ni état dina indi ay solution ngir li nga xamante ni mooy xataayu Kër Massar daal di mën a wàññeeku.